الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw nuyoo bi, ñoo ngi leen di sant bu baax, di jiital kilifa yi ñu fekkoon ak xarit yi ak soppe yi ñu àndal jotaay bi. Cant googu yi nag mi ngi jëm ci seen teewaay bu rafet ci jataay bu sell bi, jataay bu mag bi, ngir jataay la boo xam ne dara waralu ko lu dul fàttaliku Yàlla ak di ko sant ci xéewal gi mu nu defal. Te xéewal mësu ko féete kaw nag, te xéewal dootu ko féete kaw, te xéewal gii ñu koy sante mooy sababus xéewal gu mu mën a doon. Xéewal googu nag mooy ngën gi mbindéef sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci guddi gi la ko Yàlla feeñale àdduna, muy yërmande yi mboolem lu Yàlla bind. Kon mbokk yi, lu mat a fàttaliku la, lu mat a sant Yàlla la. Rafetlu nañ seen taxawaay yéen ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Jëf ji rëy na te ànd ak pastéef, waaye ki tax ngeen di def dara ump ko ci, te loo ko jëfal du neen, du réer. Yal nañ ko yàgg jëfal, yal nañ ko yàgg lëggéeyal moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla def ñu di ko gën a bëgg noyyi gu noyyi gu ne, ndax bëgg ko dara ëpp ko njariñ ci jullit. Mooy waral nga topp ko, mooy waral nga doyloo ko, mooy waral ak bëggam di sag bëgg. Bokk yi, ku ñuy wax Yusuf ibnu Ismail an-Nabhani, di nitu Yàlla gu mag, bind lu bari lool ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ko Yàlla dolli yërmande ak i ngërëm ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi mu doon liggéeyal. Moom an-Nabhani moomu, ci woyefam akuk toroxloom, dafa wax ne dafa toog di xalaat ci ay bàkkaaram yu bari ak ay jëfam yu néew lool, ba waral Yàlla teg ko ay nattu yu bari yu rëy, ak ragalam ëpp yaakaaram. Yàlla subhanahu wa taala xamal ko ne ko: sa jàngoro jooju de, jenn saafara ju ci ëpp njariñ wéeru ci ngën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam amut. Te wéeru gi nag doon lu dëggu. Te sun Borom subhanahu wa taala moo ne: wabtagu ilayhi alwasila, wut leen moyen bu leen yóbbu ci Yàlla, maanaam sàkku leen ku leen jokkale ak seen Borom subhanahu wa taala. Te amul benn moyen bu gën a màgg, bu gën a gaaw, bu gën a wóor sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ngën gi mbindéef, moom la Yàlla gën a sopp ci lu bind. Moom an-Nabhani moom yi nag daan ne Looloo tax mu wéeru ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal. Sunu sëriñ Cheikhuna Alxadim radiyallahu taala anhu nee na sunu boroom subhanahu wa taala moo ko won Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam moo ko ko joxoñ. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wommat ko teg ko ci loxoy Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax mu ne dallani Allahu ala Muhammadi wa qaadani Muhammadun lis samadi. Cheikhuna Alxadim kenn kenn nattableetut ne dundam gépp ci lëggéeyal ngën ngi mbindéef la ko jeexal, di ko tagg, di julli ci moom, di tasaare diineem ji. Dara dara nekkandoo wut ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xolam. Mahad mahabati al muxtaara sayyidana xubbil magaani wal ahlina wal walada. Amul lenn lu am place ci xolam ndax sopp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko fees dell. Mbokk yi, gaay Yàlla yi dañoo xamoon ne benn bunt rekk la Yàlla am, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mënoo wër a wër a wër ba gis ab poqundal boo mën a jaare. Moo tax góor Yàlla yépp ngoyoon ci moom di ko liggéeyal. Al Cheikh Muhammadul Bikri al Kabir radiyallahu taala anhu nee na: maa arsala arrahmanu aw yursilu min rahmatin tas'adu aw tanzilu fi malakuuti llahi aw mulkihi min kulli ma yaxtassu aw yashmalu illa wa taaxa almustafa abduhu nabiyuhu muxtaaruhu almursalu waasitatun fiha wa aslun laha yaclamu hada kullu man yaqilu. Mu ne sun boroom tabaraka wa taala jépp yërmande joo xam ne sotti na ko jaamam, moo xam ci asamaan wala ci suuf, moo xam muy yërmande ju mu jagleel ab xeejam wala yërmande ju daj mbooleem mbindeef yi, lum ci mën a doon rek, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral te ci moom la koy jaarale. Muhammadul al Bikri nag nee na képp ku am xel loolu ump la. Mbokk yi, képp ku Yàlla nar a dimbale, fàww mu joxañ la borom guddi gi di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fàww mu xiirtal la ci moom, fàww mu tàbbal ko ci sab xol. Anas radiyallahu taala anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nnaasi ajmain. Mu ne kenn ci yéen du gëm Yàlla mukk fi ak gën a lu ma ko waajuram, fi ak gën a lu ma ko njabootam, fi ak gën a lu ma ko mbooleem nit ñi. Mooy li ñu waxoon léegi ci li Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu wax ne sopp gi mu sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci sopp laneen amul ci xolam place. Loolu nag mbokk yi mooy ak njullit xaqan, loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Mbokk yi, jaami Yàlla yi ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy rawante. Kenn ku ne sa daraja mi ngi aju ci li la Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaral, fi mu toll ci sab xol. Kon Yàlla nañ koy gën a bëgg nooyu guñ nooyu gu ne. Mbokk yi, as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag, muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dina tax a sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te amul kenn ci gaay Yàlla yi ku àgg ca Yàlla te fonk du woon as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ñuy tax a sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war nañ koy saxal, waruñu caa jóg senn sa. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ëpp looy julli ci man, maanaam ku ëpp looy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yaay gën a yey ci man, maanaam yaa may gën a jege. Te jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jege Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk yi, ginnaaw kàddu yu gàtt yooyu ñu wax ci ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam, Ñu ñëwati rek ngir dénk leen, dénk sunu bopp te dénk leen yéen tamit. Mbokk yi, dafa am ca gaa yu baax ya ku doon dénk mbokku jullitam ne ko: ij'alil hamma hamman waaxidan, hamma liqaai llahi azza wa jalla, hamma al axirati, hamma al wuqufi bayna yadayhi, yowma idin tu'raduuna la taxfa minkum xaafiya. Mu ne ko: maa ngi lay dénk nga def sa yitte muy lenn, te mooy ëllëg yowmal qiyam, boo dajeeg sa borom na nga war a taxawee ca kanamam ak mbooleem loo mas a def baa nga wax ko ak lu mu tuuti tuuti. Yàlla subhanahu wa taala moo wax ne bés boobu lu ma mas a bind da nga fa teew, dara du nëbbu nag, lépp a naan fàng. Loo mën a yittewoo lu dul bañ a am gàcce ëllëg ca kanamu borom mbindeef yi, yitte jooja yitte ju ñàkk solo la. Amul lenn lu la war a tiital wala mu lay jaaxal wala muy doon sa njàqare lu dul loolu. Kon mbokk yi, dunduk àdduna gi bu nu ko def suñu yitte ba mu ñuy fàtteloo àllaaxira. Àdduna amul solo, du ñu jóg ci di ko fàttali sunu bopp te dina ko fàttali yéen tamit. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: law kaanat addunya taadilu inda Allahi janaha ba'uda ma saqa kaafiran minha sharbata ma'in. Mu ne solos àdduna, maanaam valeur am fa sunu borom subhanahu wa taala, bu ñu ko peese woon ak laafu yoo kese, ñu gis ne tolloo nañ, kon yéefar yi duñu ci am lu toll ne guuxum ndox, lépp lay jox jullit yi. Loolu di wone ñàkk solo àddina. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma dunya fi l axira illa kama yadacu axadukum asbuahu sababata fi lyemmi falyanzur bi ma yarji. Mu ne àdduna boo ko doon méngale ak àllaaxira, mi ngi mel ne boo tegoon sa baaraam ci benn doomu pataas bu ñor daldi teggi, la cay taqee na muy néewe, noonu la àdduna ñàkke solo boo ko méngaleek àllaaxira. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kaana niyatuhu talaba al axira jacala allahu ginaahu fi qalbihi wa jamaca lahu shamlahu wa atathu dunya wa hiya raagima. Wa man kaanat niyatuhu talaba dunya jacala allahu alfaqra bayna aynayhi wa shattata alayhi amrahu wala yaatihi minha illa ma kutiba lahu. Mu ne koo xam ne yéeneem jépp mooy sàkku àllaaxira, dara yitteelu ko lu dul ëllëg, Yàlla dina def am koomam ci xolam muy ku doylu lool, dara du ko góondi, dara àdduna du ko tiital ba muy fërri fërri fu ne mu daw jëm fa ngir alali àdduna. Yàlla da koy dajaleel lépp, yombalal ko ko, àdduna dikkal ko sukk fi kanamam, jébbal ko boppam. Mu ne waaye ku def yéeneem jépp muy sàkku àdduna rekk, Yàlla day def bëtam yi du gis lu dul ak ñàkk, mu di ko ragalloo, muy daw waxtu wu ne ngir dajale ak barile alali àdduna. Xelam du dal mukk, lu mu am am di gën a bëgg a am, ba tax na du am noflaay mukk. Te xamul ne du jot ci lu dul li ko Yàlla bindal ci wërsëg. Kon li wér te wóor nga war ci am yaqiin mooy ne Yàlla moo yor wërsëgu jaamam, du jaawale mukk di ko jox keneen. Kenn mënta lekk sa wërsëg, te doo dee mukk te jotoo ci li la Yàlla bindal ci sa wërsëg lépp. Wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha. Kon nit ki lu muy tiit di yàkkamti di daw bay daanu ci loo xam ne Yàlla bind na ci azal ne dina ko ko jox, te Yàlla lu mu wax dëgg la, lu mu wax rek def ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna rizqa la yatlubu al abda akthara mimma yatlubuhu ajaluhu. Mu ne jaam bi ni ko dee di wutsee, nu ko raw fopp la wërsëgam di dawee di ko wutsi. Kon nim la leere ne Faaw nga dee, na la leeree noonu ne sa wërsëg faaw nga jot ci bala nga dee. Moom ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne: law anna ibna aadama haraba min risqihi kama yahrabu min al mawt la adrakahu risquhu kama adrakahu al mawt. Mu ne doomu aadama bi ni muy dawe dee, bu ko doon dawee wërsëgam di ko làqatu ngir bañ mu agsi ci moom, fàww mu dajeeg moom ni nga xamee ne fàww dee dikkal ko. Mbokk yi, Yàlla lu mu wax rekk dëgg la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit lu mu wax dëgg la. Yàlla moo ko ko taggee: wa ma yantiqu anil hawa, du waxe bakkanam. Kon loolu ñu ñu wax ci wërsëgu jaam bi, ku ko gëm, adduna ak alali adduna duñ la jaral wuruj, duñ la jaral njumlang, duñ la jaral naxaate, duñ la jaral wor, duñ la jaral sàcc, duñ la jaral faat bakkan, duñ la jaral fen, duñ la jaral yàq sa deru moroom. La ngay amee ca yooyu yépp nag, danga yàkkamti rek, waaye boo muñoon mu dikkal la, ndax li nga war a am, kenn kenn mënu la koo xañ. Li nga wërta am tamit, kenn kenn mënu la koo jox, te yenn pexe mënta tax nga jot ca. Kon jërul ñaaw, jërul yàq sab der, jërul way wu ñaaw. Te loo mën a def fi lay des, kenn dootu ko fàtte. Nga dajeeg nag sa boroom, war koo layoog moom, layoo koo ka nga jëflanteel jëf ju ñaaw jooju. Loolu nag di lu mat a bàyyi xel, bokk yi. Bokk yi, xàq dis na lool. Man ngay def say lixóor nag, dara fekk gula ca, nga jàpp ne mën nga wéy ca loola. Waaye maa ngi lay xamal ne Yàlla ku maandu la, te dina àtte diggante jaamam ñi lu mu yàgg-yàgg. Mbokk yi, Yàlla day seetaan léeg-léeg ba nga jàpp ne dafa amul soxla ci li ngay def, wala ki ñuy lor dem ba saalit, jàpp ne Yàlla amut wala yëgut liñ koy def, subhanahu wa taala. Waaye maa ngi lay xamal ne dëgg la, Yàlla ku mën a seetaan la, waaye buy saafara mbir mooy raw melax. Mbokk yi, kon gannaaw ba ñu dénkee suñ bopp te dénk leen yéen tamit jaamu Yàlla, noo ngi dénk suñ bopp te di leen dénk yéen tamit liggéey ak doylu, liggéey ak doylu. Mbokk yi, liggéey dina tax a sàmm sa ngor, liggéey dina tax a am dignité. Mbokk yi, nit ki fii ak mi ngi dund, faw muy am ay yitte, faw muy am ay soxla, te bu leen munta fajal boppam, faw mu sàkk ko fajal. Te loolu rafetut ci dëkke ko. Te bokk yi, Yàlla rekk moo bëgg ku koy ñaan waxtu wu ne. Yàlla rekk moo dul yokkat ci maye, moom rekk a ko mën a dëkkee def. Dafa bokk ci matadik nit, boo ko dëkkee ñaan rekk soof ko, bu la dee may ak bu la mayatut. Mu daldi doon nag ak ñàkk fayda ci weer sa yitte fu ñu lay jéppee. Te nag wax dëgg Yàlla, ñaan moom mënta ànd ak fulla. Mënoo di ñaan ba noppi di jaay fulla. Bokk yi, boo nanguwut a liggéey tamit te bëgg say mbir di dox, nga bëgg di sagu, bëgg lu waaye am nga am ko, faaw nga def lu neexul Yàlla, lu mel ne wuruj, njumlang, sàcc, naxaate, te yooyu amuñu mujj gu rafet. Te sunu Boroom subhanahu wa taala danoo digal nuy lekk lu lew, lu teey te sell. Yaa ayyuha nnaasu kulu mimma fi l ardi xalaalan tayiba. Te bokk yi, dara gënuta lew li bàyyi ko ci li nga liggéeyal sa bopp, te liggéey ba doon lu dagan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa akala ahadun taaman qattu xayran min an yaakula min amali yadihi. Wa inna nabiya Allahi Daawuda alayhi salaam kaana yaakulu min amali yadihi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn lekkut ñam wu gën ñam wi bàyyi ko cab liggéeyam. Daldi ne yonente Yàlla Daawuda alayhi salaam Lam daan lekk lépp ab liggéeyam a ko ko may. Seydina Daawud alayhi salaam mën nañ ne ab tëgg la woon. Yàlla mayoon ko ci defar ci weñ lu ko soob, lam cay amee mu di ko dunde, di ci dundal ak njabootam. Xadis boobu di wone rekk ne nit ki munta dunde lu gën a lew li mu liggéeyal boppam. Sunu sang bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di yërmande jaam ñi, di ngën gi mbindeef, ki tax ñu bind lépp, da daan sàmm ñu di ko fay. Niki noonu yonente yépp alayhim salaam, niki noonu saxaabatu rasul radiyallahu anhum, ñoom ñépp kenn ku ne amoon na ci lu mu doon yëngu, lam cay amee ci lu lew mu di ko dunde, di ci dundal ak njabootam. Loolu day wone solo fàggu lu lew. Te fàggu lu lew mooy wut ab liggéey bu dagan, la nga cay amee lu mu néew néew nga di ko dunde, di ca dundal njaboot gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: utlubu rizqa fi xabaaya al ard. Danenu sàkku leen wërsëg ci xéewal yi Yàlla nëbb ci biir suuf. Loolu di wone ne sabablu dafa baax ci jot ci sa wërsëg. Te sabab bi mooy yëngu ci dara, maanaam wutub liggéey bu dagan, la nga cay amee lu mu néew néew nga di ca dundal jaboot gi, di ca dundal sa bopp. Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu nee na, sallallahu alayhi wa sallam nee na: talabul kasbi faridatun ala kulli muslimin. Mu ne liggéey bu dagan booy sàkkoo looy dundale, looy dunde, farata la ci bépp jullit. Loolu wane na ne kuy ab jullit rekk war ngaa wut ci looy yëngu lu dagan ngir sàkku ca lu lew looy dunde, di ca dundal njaboot gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ne: la an yaxuda ahadukum ahbulahu thumma yaati aljabala fa yaati bi xazmatin min xatabin ala dahrihi fa yabiicaha fa yakuffa allahu wajhahu xayrun lahu min an yasala annaasa aatuuhu aw manacuuhu. Mu ne kum mën a doon ci yéen jël ay buumam yéeg ci montagne bi, taxan fa matt ba am caw say, takk ko teg ko ci digg ginnaawam gii, ñëw ci dëkk bi jaay ko, moo gën ci moom fopp muy ñaan nit ñi, buñ ko mayee ak buñ ko mayut. Ndax liggéey boobu nee na Yàlla dina ko ci sàmmal dignitéem. Te wax nañu ne loxo bi maye moo gën loxo bi ñaan. Xadis boobu day wone rekk ne waruñoo xeeb benn liggéey bu dagan. Di wone ne ab liggéey bu dagan, lu mu nuru nuru lu ñàkk solo, la nga cay amee lu mu xeebu xeebu, moo gën ci yow fopp tàllal sa loxo bi di ñaan nit ñi. Kon bokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax nañu ba tey ci liggéey ci xadis yu bari yuñ mënta indi fii ndax xataay bi. Kon waruñoo xeeb benn liggéey fii ak ña nga cay mën a amee lu lew lu ñu dunde, di ci dundal njaboot gi. Waruñoo jommale suñ bopp tamit liggéey ak daraja jum mën a doon, daraja joo mën a am, ndax dara dafa gënuta lew li nga liggéeyal sa bopp. Bokk yi, kon lekk lu lew, lekk lu lewut, ku koy def say jaamu Yàlla def ko nangu. Biir bu lu xaraam nekk, lu baax lu borom def defu ko nangu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: walladi nafsu Muhammadin bi yadihi, inna al abda la yaqdifu luqmata alxaraama fi jawfihi ma yataqabbalu minhu amalun 40 yawman, wa ayuma abdin nabata laxmuhu min alsuxti walriba fannaaru awla bihi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waat ci Yàlla ne jaam bi bu dugalee ci biiram ñam wu xaraam, maanaam bu lekkee lu xaraam, deeful nangu jëfam 40 fan. Mu teg ca ne jëmm ji nga xam ne dafa màgg ci lekk lu xaraam, ci sawara la gën a yey, maanaam du dugg àjjana. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na, sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yaqbalu llahu salaata mri'in fi jawfihi xaraamu. Mu ne Yàlla du nangu julli ki nga xam ne lu xaraam dafa nekk ci biiram. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wax na ba tey ne Dañoo jàng aaya bi ci teewaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yaa ayuha nnaasu kulu mimma fi l ardi xalaalan tayiba. Saad Ibnu Abi Waqaas jóg ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ma Yàlla def ma may ku muy nangu ay ñaanam, maanaam lum ñaan rek Yàlla nangu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Saad, saw ñam nay dagan te lew, kon Yàlla di nangu say ñaan. Maanaam boo dee lekk lu dagan te lew, boo ñaanee Yàlla nangu ko. Loolu kon di wone ne kuy lekk lu xaraam Yàlla du nangu ay ñaanam. Te bokk yi, li ñu Yàlla wërsëgale nañu ko doyloo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dina nattu jaamam ci wërsëg wu néew wum ko defal. Bu gërëmee Yàlla ca loola te doyloo ko, Yàlla defal ko ca barke, gën a yaatal wërsëgam. Bu ca gërëmul Yàlla nag, dal di koy xeeb, ñàkk koo doyloo, Yàlla xañ ko barke. Kon lu nu mën a am, lu mu néew néew, nañ doylu te sant Yàlla bu baax, ndax mënoon nañu koo xañ ba noppi na xiirtal ñu bunt bu ne ñu mbëkk ko, bunt bu ne ñu fëgg ko, te duñ fa amee dara. Te lu ñu am lu mu néew néew tamit, am na ku ñu tane, ku ne siiwa am li ñu aw li ñu am. Mbokk yi, liggéey tamit mooy jëme kanam am réew. Am réew du dox mukk te ña ko dëkke nanguwuñoo sonn. Ñu bari dañuy bëgg a am te duñu sabablu ci lu dut ay pexe, comme ni ko ñenn di waxee, alal de su ko liggéey dañ koy lijjanti. Man de jàpp naa ne boo nanguwut a liggéey, bëgg koo am moom alal ciy pexe ak lijjanti, bis dina ñëw ngay sàkku la lijjanti. Kon mbokk yi, ku amut ci lu mu yëngu, bu mu xeeb dara, na doon lu dagan rek, te ñuy dimbalante ci sun biir. Dimbalante gi nag mooy ku am looy jënd wala looy liggéeylu te am ci yéen ku am marchandise mooma wala mu man liggéey booba, jënde ko ca moom wala nga liggéeyloo ko. Yow mi ñuy jënd ci yow, sam njaay bu ci dugal wuruj, bu ci naxaate. Yow mi ñuy liggéeyloo, del wax loo man tey def li nga dige. Jàppalante ak dimbalante moo tax ñu taamu leen, kon bu leen wor mukk. Mbokk yi, ñu baamu ko rekk ngir fàttali, adduna amut solo, adduna amut solo. Xakim ba dafa waxoon ne addunya la tastaxiqu almunafasata, ida naafasaka annaasu ala addunya fatrukha lahum, wa in naafasaka annaasu ala alaxirati fa kun anta asbaqahum, fa inna Allaha yuti addunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu, wala yuti alaxirata illa liman yuhibbu. Mu ne àdduna yeyowul njëkkante. Bu nit ñi di njëkkanteeg yow ci àdduna, bàyyee leen ko. Bu ñuy njëkkanteeg yow nag ci àllaaxira, yow na nga leen raw. Mu ne Yàlla dina may àdduna ku ko soxla ak ku ko soxlawul, waaye Yàlla du may mukk àllaaxira ku dut ki ko soxla. Mbokk yi, àdduna jërul rawante, jërul ëpplante, jërul dàqe bay daanu. Ana borom alal yi fi nekkoon ak seen kër yu rëy, seeni oto yu rafet, seen jongama yu taaru? Ana buur yi fi nekkoon ak seeni nguur yuñ jàppoon ne du jeex mukk, ak seen doole ju bari? Ana boroom daraja yi fi nekkoon di kawe kawelu? Ñoom ñépp fu ñu mujj tey? Ci biir suuf rekk, ñépp di dox seen kaw te yóbbaalewuñ dara nag. Loo fi mën a ëpplante ba jàpp ne doo jeexal, bés dina ñëw nga wéet foo xam ne di nga rëcc loo ko doon amee, muy sa bàmmeel. Kon àdduna ku koy xëccoog yow, bàyyee ko ko, ndax waraakoon rekk la. Fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.